Salut chers internautes et amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a saxo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Tey nag ñoo ngi am mbégte jàkkaarloo ko xam ne kenn dootu ko présenté waa Sénégal. Kooku nag du kenn ku dul Oustaz Mouhamed Mbaye. Duñ def lu nuyu ko, bàyyi ko nuyu ko internet yi balaa ñu tàmbali. Oustaz, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Man itam maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax, nuyu waa Sénégal 7 yëpp, waaye nuyu sa caméraman bi nga xam ni moom nga àndal, comme ñoom duñu feeñ, muy Aboubacrine Siddiq mi nga xam ne moo doon premier xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Nuyoo baa ngi noonu.
Macha Allah. Oustaz, deux questions laa am, mais dafa am question boo xam ne sama question la spéciale. Dama bëggoon nga xamal ñu lan mooy burdu.
Waa, burdu mbalaan lay firi, mbalaan. Imam Busayri moo bind burdu. Feebaroon lool ba médecin yi jàpp ni dootul wér, ñu wax ko ko. Mu ni comme day dem bàmmeel te teraanga jullit paaseetul bëgg yonent bi. Yonent bi dafa wax ci xadis ni maxtulita xubbi fi xalbi ahadin ilaa wa xarama lahu jasaduhu min an naar. Bépp xol boo xar fekk ca xol boobu sama cofeel man yonent bi, yaram ba ëmb xol boobu araam na safara. Imam Bushayri ni kon xaaral ma tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme damay génn àdduna, bu ma taggee yonent bi yóbbaale ko. Di way yonent bi, di way yonent bi, way ko way wi njëkk nag. Burdu boo ko déggee 10 buntu la. Mu ngi déparé ci amit tazakuri jiraanin bisi salamin mazajta dam an jaramin muqlatin bidami, di way, di way, di way, di way ba ci yàgg mu ne fa mablaul ilmi fiihi annahu basharun. Mu ni ki may way ak lu mën a xew ci àdduna naka te nit la rek. Di répété baat bi nag ak feebar bi nag mënatul eggale, muy wax loolu rek, fa mablaul ilmi fiihi annahu basharun, di wax loolu di càng ba ci yàgg yonent bi feeñu ko, ni ko nag wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi, ak lu mën a xew nag xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu Yàlla yónni moom moo ci gën. Yonent bee ko feeñu wax ko loolu. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag feeñoo wax ko loolu nag, feebar bi ci la daal wér. Te ci la ñu waxee ni yonent bi ci boppam moo jël mbalaanam sànge ko ko, mu jël baat bi tuddee ko alburdatu. Loolu nag Seex Seydil Xaaji Maalik ñëw xam ni gàmmu 12 fan ci weeru rabiu awal mooy bésu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydil Xaaji Maalik ni 10 fan yu njëkk yi nañu leen jël burdu barkeelu ci ki way yonent bi ba yonent bi feeñu ko. Bu ñu jëlee 10 fan yi burdoo ko, 11 fan bi ñu noppalu, 12 fan nag ñu waxtaane ki nga xam ne Seydil Xaaji Malik am na ci cër lool, ndax boo taxawoon fii ci benn arrêt ni gàmmu ga laa jëm te waxoo ban dëkk, oto boo yëg Tiwaawan la la yóbbu. Waaw, ni ngay wax Ah, kenn ku ne dafa am cëram.
ñëpp ko.
Seydi Hadji Malick nag dafa am cër ci yonent bi. Ni ngay waxee ceebu jën teg ci Penda Mbay, noonu ngay waxee gàmmu teg ci Tiwaawan. Publicité yi sax Tiwaawan la ñuy gàmmoo. Loolu moo doon burdu.
Macha Allah. Mais jullit nan la war a gàmmoo?
Waaw, jullit ni mu war a gàmmoo mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Adja, nañuy waxtaane yonent bi, parce que gis nga ñi naan burdu ay gàmmu biddaa laak yooyu, jëf ju soxor la rek. Biddaa la, waaye ba tey waxuñu ne dafa xaram. Biddaa mooy lan? Mooy lu yonent bi deful. Ñaata borom kër ñoo deful dara, seen njaboot def ko te ñu neex ko? Est-ce que borom kër bu amul oto rek, bu ay doomam màggee waruñu am oto? Nit amul oto di yéeg ci oto yi, doomam xëy wutal ko oto. Nit ci location la nekk ba doomam xëy jënd kër dugal ko fa. Xanaa kon doomam bu royoon tànki baayam du def loolu? Yonent bi la ñu am, mooy suñu teraanga. Kon ni ñu war a gàmmoo mooy sañse sañse yu rafet, ndax bi leer gi bàyyeekoo ci baayam dem ci yaayam, dafa am lu ne ci asamaan du yooxu naan an aatiru, parfum wu leen, baaxiru, cuuraayu leen, xayral bu xóori, cuuraay yi gën, wa afrisu, lal leen asajaadaata, sajaada yi, takriman, ngeen teralee ko alal xusami, borom yiw bu bari bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaala ma ngay wax almalaa'iku, malaa'ika yi, abwaaba sama, buntu asamaan yépp, futixat, ibbi nañu ko, kasal jinaanu, aljana yi tamit taaral nañu ko, wa nuuru samsi, éclairu jant bi, fil izami, yokku nañu ko ngir rek waxuma juddu gi de, leer gi déparé ci Abdalaay dem ci Amina.
Macha Allah.
Amina ëmb ko, mbooleem njanaaw yi waqat talaaxat xuusul xaay fi xëy ni njaay àll yi daan rayante, ni gaynde daan fàdde, ni bukki daan fàdde, kenn ku ne ki nga daan fàdd, bi leer gi bàyyeekoo ci bàyyi ñëw ci yaay, jàkkaarloo nga ak ko waroon a lekk, akolaat ko ni ko nanu waxtaane juddug yonent bi.
Mu gane àdduna. Yow nga ne biddaa la. Sañsee lu rafet, xeeñ parfum, dundu yonent bi ci guddi gi, Yàlla yokk sa ay yiw, ndax Yàlla amul ko dul yonent bi. Kër goo dugg, boo neexalee njaboot ga, boroom kër ga bëgg la. Looloy gàmm.
Macha Allah, ñu tëj chapitre boobu. Oustaz, nan nga gisee propos yi nga xamante ne Cheikh Oumar Diagne def na ko ba mu indi polémique ci diggante tarixa yi, muy murid yi, tijaan yi, ku ci nekk di ko wax?
Waa, xam nga yonent bi nag, nit ñi nuñ lay woo yow?
Jaara.
Jaara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xam-xam yoo xam ne boo ko génnee yokkul wàññiwul, day yokk fitna yi réew. Boo ne si ñu franc-maçonnerie am na ci benn place bu mu mënta nekk laax, bu doon dëgg la, taxul buñ fa jaamoo Yàlla mu nangu. Parce que ñiy génne di voyage, conférence yi ñuy def, yenn saa yi ñu defee ko ci baar wala déet. Mais yonent bi dafa ni Jaara al fitnatu naima. Yonent bi nee na fitna ma ngay nelaw, laanallahu, Yàlla rëbb na man ay xasaha ku ko yee. Fitna kenn du ko yee. Bi ci des, réew mi ñu nekk, réew wi laïque la, lu la ñu wax laïcité. Kon boo nekkee ci réew mu mel noonu, da nga am devoir wax, mais xoolal li ngay wax lan la. Doo dem waar, da ngay waare. Doo dem waar ñu julliwul, doo dem waar ñi naan sàngara, doo dem waar ñi jaay seen bopp. Nga bàyyi fi ñooñu ñëpp, ñëw ci tariqa jàmbur di leen tooñ. Tooñ baaxul. Yonent bi nee na fitnaa ngay nelaw, Yàlla rëbb na ku ko yee. Ñoo ngi koy ñaan moom na bàyyi tooñ yi. Bu dee am na lu mu doon ci état bi, nu dëkk ma loolu te liggéey, ndax fii ak 5 at yi résultat boobu lañ koy xaar. Te Yàlla jagleel ñu président bu yaru lool lool lool. Ku ko bëgg a dimbali yarul ni moom. Jaara, nit ñi nañu yaru. Sénégal at yëpp ci Adji Sarr, ci xeex, ci rayante, ba Sénégal tegu ci ay loxo. Ngelawaay nañu liggéey, ndax réew yi raw nañu ñu te ñu bàyyi wax. Kaa chaque jour, kaa chaque jour ëpp na. Bi ci des, boroom xam-xam yi delluwaat ci daara yi, bàyyi politiciens yi ñu topp ngir oto bu ñu leen ciy jox wala kër. Ba koo ci gis ci politiciens yi léegi mu ngi plaidel. Bu ma gisee sëriñ buy xas moroomu sëriñam ndax politique, damay am lu ma naqari. Est-ce que gis nga ñaari fan yi Baara Ndiaye mu ngi dal fii ay nit ñooñu tourné di ay waay Baara ak ñu mel ni yéen te ne ci diine ji, te ñu yaakaar ni bu ngeen rombee ñu tàllal leen loxo ngeen ñaan. Man de Mouhamed maa ngi leen di ñaan, bu ma sañoon ngeen bàyyi wax ci. Te yonent bi nee na jullit mooy ki suturaal moroomu jullitam, jullit mooy ki musal moroomu jullitam ci loxoom ak ci làmmiñam. Al muslimu jullit, man salimal muslimuna mooy ki musal jullit ñi min lisaanihi ci loxoom, min lisaanihi ci làmmiñam, wa yadihi ak loxoom. Ñoom ñëpp bu ma mënoon a tudd tur par tur dinaa ko, waaye comme Baara moo ci gën a siiw, maa ngi koy ñaan na teggi tànkam, ñeneen ñi teggi seen tànk, ñu sagalante, ñu suturaalante, ñuy wax lu baax. Ndax am na benn maam boo xam ni loo ko dénk mu téye ko, te àdduna du neex ba mu effacé ko mu YouTube. Loo ci wax ma nga ca. Jaara, dañu waxante lu rafet, yéenante jàmm, fexe suñu réew jëm kanam.
Macha Allah. Nan nga gisee aussi immigration clandestine bi? Parce que gis nañ li nga xamante ni xew na Mbuur, mën nañ ne sax instant bi ñoo ngi ci deuil national. Nan nga gisee loolu tamit?
Waaw, wax ak ndaw ñi rek. Xam nga nag Jaara, nit ku ne ak yëg-yëgam, sentiment jàmbur, xam-xam du ci bari na, xel a koy doxal. Parce que gaal gi ñi dee, ñi dem eggaleen rey ci ndogal Yàlla nag lay tege. Parce que ki dem egg ni la booy egg naa ci gaal gi laa jaar dem. Bu dee borom pas-pas, doon borom ngor, te sa famille yaakaar la, benn xale demul pour xaru, kenn demul pour yàq xaalisam, mais Jaara dañuy dem pour sauver seen ay njaboot, pour am honneur, pour mën a tabax. Parce que Jaara, xoolal ki dem ci gaal gi daawaati jéeg, ñibbi si màggal Tuubaa jot wala gàmm, mu wàcc jënd otoom. Yow ngeen daan jàkkaarloo, mu lay leer ni ëpp la jom. Mu wàcc yàpp soxnaam, yàpp yaayam, yow nga yéeg ci njaganjaay bi wala ci bis bi. Mais boo gisee gaal guy dem, da ngay foog ne farata la. Parce que jàpp nga ni déwén war ngaa def ni waa ji. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, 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 Yàlla xare leen aljana. Te way jur yi gën a jege njaboot yi, di wax ak ñoom, di leen dalal. Parce que bari na
ci gis rek danaan dama bëgg a dem tekki ngir teral samay waajur.
Parce que pression sociale moo leen di sonal. Te nag mu neex mu naqari, dëkk bi nii nii dafa metti. Yàlla, dëkk bi metti na de. Gis nga agression yi ngay gis, rey yi ngay gis yëpp xaalis la. Xoolal bërki démb ñi nga gis ñor ay deux roues nangu xaalisu jàmbur, ak bëccëg nga gis ay nit Yu rey nit. Boo demee ba ci biir biir ñun la wàllu xaalis la, parce que yooyu yëpp dëkk bu naqari la. Mais lu dëkk bi naqari naqari, Jaara, yonente bi dafa waxoon ne alxanaatu, doylu, kanzun, mooy koppar foor boo xam ne laa yëf naa du jeex mukk. Ku doylu rek da ngay noppalu. Mais boo amul dara bëgg a yóotu lu ne, Jaara, lu ñëw nga dugg ci. Kon ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen aljana. Te tamit Yàlla na yeex te nit ñi di demee seen xel. Te xam ni jarta yàqamti. Jaara, fu wërsëgu jaam ne dina ko jëli.
Dëgg la.
Yàlla nee na: wa ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Li nga war a am ëllëg du ma la wax fu mu nekk. Bis bi ngay dee du ma la ko wax. Kon nañu góorgóorluwaat, gën a doyluwaat, bàyyeeg Yàlla suñu bopp, lu jot yomb.
Mais lan ngay wax gouvernement bi ci loolu?
Gouvernement bi nag awma lu ma leen ci wax, Jaara, itam lu ñu leen ci wax tooñ leen. Parce que ñi dem jàll dañ ñaan dañoo jàmbaar, seen liggéeyu ndey la. Pourquoi ñi la
Mais dañuy wax ni liggéey moo amul Sénégal.
Mais Jaara, kër ñëpp duñu amandoo. Kër goo fi dem wax mi Sénégal, koo fi gis mu siiw, kenn mooy am, ñeneen ñu topp ci ginnaawam. Man daal li ma nanguwul mooy xale yi dem ci gaal gi. Te Sénégal nag, Jaara, mu ngi commencé yàqu. Lépp ñu ngi koy politique léegi.
C'est vrai.
Léegi sax am na ñu siy politique. Lu mu metti metti laa lax de, juruñu juraanuñu, mais par force nga dem gis politicien bu ci dem laa xaale ci nguur gi. Wala politicien bu ci dem xoola bu màggal jotee ñu politiquer ko, gàmmu ñu politiquer ko, accident lakk gi am barki dem ñu politiquer ko. Léeg-léeg ñu ni ministre bi nga xamante ni moo yor wàllu dem géeg ñëw gi, ministre bi lu ci yoonam? Dogalu Yàlla, dogalu Yàlla la. Ministre bi bu sañoon Sénégalais gën, du num tudd Alxaaji Malick Ndiaye. Bu sañoon Sénégal a fii gën, Yàlla moo ko fi teg, pression du tax mu wàcc. Parce que ki ko wóolu teg ko fi, ma ngay doxal la mu ko sant. Ndax bi mu ñëwagul, daawu ñu jël ay biis ñu jëm Touba ñu def ko gratuite, moo ko fi njëkk a def. Kon mu ngi liggéey réew mi. Lii fi am dogalu Yàlla la, waaye bu ko politiciens yi politiqué, état bi itamit lii am dogalu Yàlla la, mënuñu ci dara. Parce que buñ ko teeloon gis dogaatel ko. Ndax bu doon ci yoonu normal bii nga jaar, boo amul ay këyit buñ lay refilé, lu ci yoonu état? Est-ce que ñi ñu refilé état da cee mën dara? Nañu bàyyi lu xew ñu jiiñ ko état bi. Lii yoonu état newu ci. Liggéey am ak ñàkk am, ku ne li nga war a dunde Yàlla programmé na ko. Loo warta lekk doo ko lekk. Loo war a lekk bu newoon ci juróom-ñaareelu suuf di nga ci jot. Nañu bàyyi détails yi ñuy politiquer parce que baaxul. Ñu doxal.
Ñuy wax aussi que ni Sénégal dafa mel ni balaa daf fi wàcc, parce que moo tax ñu gis yenn choc yi, mooy gis yenn mbir yi daal.
Mën naa nekk de.
Bi.
Mbaa xam nga ni yonent Yàlla Lut jamonoom ñetti góor jigéen ñoo fa nekkoon, Yàlla àll ak réew ma. Ñett. Waxuma la Sénégal de, côté Sen TV gii rek boo moytul mën nga fee génne 50. Sen TV rek ñetti góor jigéen jamono yonent Yàlla Lut, Yàlla àll ak réew ma ñett. Côté Sen TV rek boo moytul mën nga fee génne 50.
Doy na waar.
Boo génnoon rond point Liberté 6 bi mën nga fee génne 100. Boo demoon léegi côté Foire mën nga fee génne 200. Xale yu góor yi léegi ñëpp a ngi lamsal, ñëpp a ngi wàcc seen tuba yi, ñëpp a ngi biiñ, ñëpp a ngi surtout affaire yooyu ñuy def seen tuñ yi. Ñu ngi rocc lèvres roses yi di wax du mat ah ak lan. Benn moom bu ma amoon kàttan ak doole dinaa ci dóor nit ba mu nooy.
Mooy la.
Barke ñoom yonent bi.
Barke ñoom yonent bi.
Yu ñàkk xorom yooyu. Mel ni doo góor. Lan mooy ñoom yonent bi? Ak yonent bi fi mu toll ci Yàlla ak daraja bi ko Yàlla defal. Ay barke ñoom Yàlla. Xolu ñàkk di biiñ sa yaram bi ci góor. Téye leen seen yaram yi te dem takki ay jabar. Balaa dina fi wàcc. Parce que bu ñu demee ba tey ji live yi booy waaye demal ci TikTok bi nga xool bu ñuy live. Tontine yaa nga fi ak xale yu góor yi ñoo jaaykatu diw yi, boo nee diw kii topp da ngay dem ba yow da nga naan est-ce que Sénégal nga nekk. Mais xoolal góor ñeeg jigéen yow jaar yaa ngi dem ci live yi. Góor ñaa ngi fay xuloog jigéen ñi jaay diw. Ci man ak yow ñoo doon ànd daaw ah biiñ. Nga gis waaw, nga gis ay jigéen di commentaire naan diw man yow laa bëgg. Yow la yow laay topp, yaa fi nekk. Ngay saaga nit ñi di bolo ki ñi. Bërki démb ngay gisaat yu mel noonu. Def leen yëfi góor. Góor day def yëfi góor. Yonent bi nee na laana laahu, Yàlla rëbb na. Ar rijaala tushbihu nisaa, góor buy nduru nduru lu jigéen. Wa nisaa tushbihu rijaal, ak jigéen buy nduru nduru lu góor. Laajal.
Dëgg la oustaz, mënuñu jeexal nag te waxuñu ci photo bi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloo moom muy Momy Dany. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Gis nañ ne démb nag la woon anniversaire am, ñoo gis ni ki nga xam ne mooy Bougane Am na maanaam kàddu yu doy yu daw yaram yoo xam ni teg na ko ci Momy. Nan nga gisee loolu tamit, oustaz?
Waa dafa Bougane dafa mën a matal kóllëre.
Ndeysaan.
Boo duggoon ci almeeri Yoof yi ngay xam ni Bougane mën na matal kóllëre. Bougane defar na ko ba mu rafet.
Ndeysaan.
Wërale na fa verre, jël ay photom def fa, def ay fleur def fa. Lu mu xalaat ni teraanga la, ba jël poto bu am lampe tiimale bàmmeelu soxnaam. Est-ce que xam nga ni ba fii may wax ak yow nii, du tey la mercredi, Bougane boo ko bettoon këram ni ko ana Momy, danaan la mu ngi ci néeg bi. Ba fii may wax ak yow, Bougane gëmul ni Momy faatu na. Boo ko bettoon ni ko Bougane ana Momy, danaan la Momy ngi ci néeg bi tëdd di nelaw. Loolu nag miineel bu doxoon seen diggante. Ba pare mu jàppale ko. Li tubaab wax derrière ce grand homme déedéet, mais devant ce grand homme déedéet, mais côté ce grand homme y a une grande dame. Momy jàppale ko. Tey gaañu Momy yëg noo ko. Ñun waa Sen TV yëg nañ ko. Parce que ci tabeem Momy, ci baaxam Momy, ci lewetam. Wallahi am na loo xam ne du wax bu télé, mais bi ñu ko dencee ba pare, kilifa gu mag ci réew mi ci wàllu diine dem na ci bàmmeelam. À minuit, 1 heure du matin, tiim bàmmeel bi di jàng ba ci ak mu ne allahu akbar. Nii rek la mënoon a demee. Nitu yàlla boo xam ne bu ma waxoon turam ñëpp a ko xam. Te Sénégal ñëpp nangul nañ ko sellam, ñëpp nangul nañ ko jàmbureem, ñëpp nangul nañ ko cëram ci yàlla. Nekk ci bàmmeel bi di tiim ko di jàng ba ci ak mu yuuxu ni nii rek la mënoon a demee. Te xoolal Sénégal gépp, ñi xamul moom mi mus ñu koo gis sax, deewam da deewam dalee na. Jullit du am lu ko naqari, waaye am nañ ci tiis.
Dëgg la.
Ci mbaaxam. Imaginel man ma def Sen TV plus de 5 ans, 6 ans, Momy daaw laa koy doog a xàmmee 100 %, xam ni Momy mooy Momy. Teraanga bu ne jot naa ci. Léeg-léeg mu ñëw Sen TV bay dem, ñu ni ma Momy dem ne. Te am na ñoo xam ne bu seen jëkkër yoroon lu mel nii, ci buntu bi la ñuy toog.
Dëgg la.
Xuloog raxaskat yi, xuloog microkat yi, xuloog waxkat yi. Boo nekkee télé sax te nuyu woo leen, ñu woo Bougane ni ko xanaa diw daf maa bañ ndax nuyu ma. Mais jàppale borom këram, ñaanal ko yàlla na ko foofu gënal fii.
Amiin.
Jullit day am njortu bu rafet, te billaahi njortu naa ni moom fi mu nekk ko gënal fii mu nekk.
Macha Allah.
Ñaanal Bougane, doom yi ñu am yàlla sàmm leen.
Amiin.
Xam nga moom mi fa mu tëdd moo ko jënd. Bàyyi ba bàyyil njabootam. Kon xam nga ni kooku dee bettu ko. Yàlla na yàlla xare ko aljana.
Mais oustaz, jënd bàmmeel baax na?
Mais kenn moomu ko.
Ok.
Mu ngi mel ni jënd suuf soo dëkk. Xanaa xamoo ni ak àdduna bi ko moom. Demal fu la neex, demal ba buntu pale nga tabax fa. Ku moom suuf si du yàlla. Demal buntu pale tabax fa, dugal biir Yoof tabax fi, demal feneen, léegi des ko fekk la fa. Noonu la amee nit ni fii laa bëgg a tëdd. Mais li Barthélemy Dias def neex na ma lool. Almeeri yoo fii la dugg bu yàggul fan yee. Ni almeeri yii bàmmeel yi ñuy jënd nañu ko bàyyi. Parce que ñi am bu ñu jëndee, ñi ñàkk fu ñu leen di suul. Xoolal lu rafet loolu. Mais Barthélemy Dias, acte boobu mu def, wax naa ko biñ dajee yàggul, ma ne ko man nag jaara ni nga may gis nii. Man Mouhamed Mbaye du ma rang benn bureau.
Dëgg la.
Man.
Loolu nit ñi seedeel nañu.
Du ma rang benn bureau. Aw ma xaritu mus état bi toog bi wàcc, toog nañ ba wàcc, musuma gis président de la république, musuma leen di bind lettre, musuma jot aide Mouhamed Mbaye bu jógee ci état ñëw ci sama xol bii. Musuma fàttali ko fu ma gisee Mayram Faye Sall bu dul accidentellement par rombante. Xam nga lu tax? Yonent bi lim may may doy na ma sëkk. Moo tax man xàmmeewu ma état bu toog ak bu wàcc. Parce que dunduma ci ñoom. Defaluñ ma dara. Ba pare itam donte defal nañ ma ko itam, xaaruma ko ci ñoom, parce que nit du am ñaari cër. Maa ngi ci yonent bi, yonent bi mu ngi may teral sallallahu alayhi wa sallam. Foofu laa vocaliser sama bopp.
Macha Allah.
Mais Barthélemy Dias, yàlla na yàlla jàppale ko.
Amin, amin. Mais lan ngay wax nit ñi nag ci gàmm gi? Nan ngay def ñu gàmmoo ko? Nooy waxee taabi cheikh yi ñu gàmmoo?
Ni may njëkk a waxal ci gàmm gi, xam nga man nag aw ma sago ci
Yow kañ ngay fooy gàmmoo sax?
Man Tiwaawan. Ah mais man dëkku Seydil Hadji Malick laay gàmmoo. Man aw ma sago ci Seydil Hadji Malick. Malick Fawad Aram loo Kumba Caam, aw ma sago ci moom. Maam Jaara, bëgg naa Seydil Hadji Malick bëgg goo xam ne néew na may wax turam wi.
Macha Allah.
Bëgg naa ko ba li muy way yonent bi damay toog léeg-léeg di ci xalaat di mbég. Alaaji Malick daf lay wax yonent bi ba wax la yonent bi bi muy gane àdduna net biddéew bi mu tombel. Xam nga doo dégg ñu naan ndeysaan temps yi sa waay biddéewam daa fekk affaire am a ngi dox. Alaaji Malick daf lay nettali ba nettali la yonent bi bi muy gane àdduna net ban biddéew a génn.
Macha Allah.
Tuluuhu wa tuluul mustariq taranan yaa saada muxtabisin min nuurihil xamami. Damay enjoy ci Alaaji Malick bu baax a baax. Kooku nag moom aw ma sago ci moom. Bu gàmmu jub see ma ñaanal ko. Waaye jouru gàmm nag yenn saa yi damay dox ba caag ma dawal sama xel gëm ma ni tey sama waa ji tey la gane woon àdduna.
Tey la Màkka leeroon, tey la mbégte amoon. Muy neex ci man lool. Jaara, xanaa xamoon ni weer wi bi mu duggee ba tey, koo musu xulool war nga ko woo téléphone. Ni ko baal ma àq. Koo mënta jot, vocal ko mbaa nga écrit ko. Boo demee bay jeexal mbind mi, ni ko Oustaz Mouhamed Mbaye moo ni weeru gàmmu jullit warta am ak moroomam problème. Ndax rëy na lool ci jullit. Maa ngi lay jéggalu liñ seq ñun ñaar. Xoolal innal bashaira, mboolem yiy bégle. Mazalat dañul mukk tubashiruha di bégle xatta anaara na waxi saami li tëxami. Bu demee ba xar yeeg bëy yeeg yooyu ñoom ñoo daje di savourante ngir juddu yonent bi. Waaw, kon yow jullit bi noo war a def? Xar day daw, bëy daw, bukki daw, lenn lu ne akolaat sa morom, jën yi ci biir géej akolaatante, kenn ku ne ni sa morom waajal gën ji mindeef mooy gane àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Man nag waaj ko ni ma koy defee mooy 10 heures bu ma xëyee sol benn yére jeesneer bu rafet la, waaw. Bu ma demee ba 11 heures ma simmi ko sol beneen yére, waaw, sallallahu alayhi wa sallam, ndokkeelee ko boole ko neex deret lool. Boo demee ba midi ma sol beneen, noppalu ba añ ba pare.
Bu mag nga yóbbu.
Non, valise laa yóbbu man, damay ñëw ay damay gàmmu, damay ñëw 10 ñaw. Gàmmu Tiwaawan 10 ñaw laay ñëw ay jeesineer. Bu ma demee ba 4 heures ci ngoon nag ma commencé solo ak marakis yu bees, yére bu ma sol ak marakisam.
Macha Allah.
Bu ma demee fii firi ba sama yaram tàng jër, yére boobu ma firee du ma ko fireewaatee feneen fi. Damay simmi loolu dugal ko ci maalo oto bi, solaat yére bu bees, marakis yu bees, laalaat beneen parfum, changé mbaxane, defaraat lunette yi, téye sama musuwaar, tiitaru war a waxtaane yonent bi.
Def kurus gu rafet.
Waaw, taalibe Cheikh laa nag.
Waaw, nee nañ taalibe Cheikh yi loolu.
Bu guddi gi xaajee ma solaat jeesneer.
Kurus gu rafet.
Bu guddi gi xaajee.
Parfum bu neex.
Maa la bu guddi gi xaajee ma sol couleur bu verte guddi yëpp, ndax fa axdaratil ardu wal asjaaru xat xamalat bi njool Màkka ganee àdduna, àdduna bi yëpp dafa verte. Ma solaat bu verte bu rafet.
Macha Allah.
Boole koog marakis yu verte yu rafet. Boole koog mbaxane mu verte mu rafet. Wut sama verre verte yu rafet. Takk benn jaaro bu verte bu rafet, toog waxtaane yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba guddi gi xaaj ma ñaan Yàlla ba déwén.
Fall, xam naa di ngeen tase foofu.
Di suudi rek ñu ngi wax téléphone. Modou Fall ñu bari média boolewuñu.
Ndeysaan.
Ñoo bokk di ànd avant média di xew.
Macha Allah.
Di dem bokk.
Ñu ngi taseeg moom ci sa bi ngay.
Non, média, xam nga média moo ñoo juddoondoo yëmbal. Ñoo nekkandoo, ñoo bokk benn tour, six personnes la ñu woon di ànd suba ngoon guddeeg bëccëg. Démb ci guddi rek à minuit ñu ngi wax téléphone.
Macha Allah.
À tout le temps ñu ngi vocalante ak Aba. Xëy na Aba daa rate mais heure bi Aba daa waroon nekk waxtaankat. Mais Aba boo gisee ni mu ñàkkee karaw nga xam ne daa rate, dafa échec.
Daa raté vocation.
Waaw, dafa raté vocation parce que waxtaankat la waroon na doon wala jàngkat.
Macha Allah.
Ay ca mu ngi noonu, yàlla na Yàlla sàmm leen. Nuyu leen ma Alxaaji Ngañ. Ñoo ngi koy ziar ci mbaaxam ak ci noppeem.
Macha Allah.
Yàlla yokk teraangaam, Yàlla bu yaakaaru Sénégal tas ci moom.
Amiin.
Ñaanal la yow itam soxna Jaara. Yàlla sàmm la, li nga bëgg ci média Yàlla defal la lu ko kawe.
Amiin, amiin.
Sama xaritu turandoo itam di Aboubacar Siddiq. Yàlla may ko lu mu moomal boppam.
Amiin.
Yonent bi Aboubacar rek la bëggoon.
Wallaahi.
Aboubacar a ngi ne toog, Mouhamed a ngi ni toog.
Macha Allah.
Doy na teraanga. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ok, merci beaucoup chers internautes. Voilà, loolu la ñu indi, ñu àndoon ci ak oustaz, ñu leen di remercier ba beneen yoon. Merci beaucoup.